Kon mbokk yi, bala ñu jox Oustaz Serigne Cheikh Mbacke Niang, dañuy sant bu baax Serigne Hamzatou Diakhaté ci exposé bu am solo bi mu def, di leeral itam ci circonstances yi mu ko fekk, xat-xat yi. Ku ne xam na ni démb la woon màggalu Serigne Abdoulaye Lahat, te moom mi way juróom bu jigéen doom la ci Serigne Abdou Lahad. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko masawu ci coono yi, fas yéene weer waxtaan wi itam ak Oustaz Cheikh Mbacke Niang. Xam naa nag bala ñoo tàmbali, dañuy ñaan mboolem ku nekk ci biti nga dugg ci biir wala ñu may ñu ak dal, daal di digloo ngir ñu mën a wéy. Bu ko defee itam li Oustaz doon wax deesu ci jaaraan ndax leer gu mu leer, waaye fi ñu war a sofe rek mooy afaax yi nga xamante ni nag ginnaaw bi nga xamee li nga xamante ni Sëriñ Hamzatu wax nañu ko, ma ci nittali leen rek ci 1 milliard 500 yi nga xamante ni Sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko. Bi mu ko dajalee ba pare, benn tubaab dafa laajoon Abdou Diouf ni ko: waa marabu bi ban poste la yor ci sa nguur gi? Mu ne ko yoru ci benn poste. Mais kooku daf ko yéemu ni ko: waaw, yow koo xamante ni fi mu toog rek mën na fee dajale tollu 1 milliard 500 te amul benn poste ci sa nguur gi, loolu lu yéeme la. Beneen question bi posé itam mooy ni mu présenté mouridisme, wax ni mën naa nekk nizaamul xukmu, jaar fi mu jaar yëpp, loolu ana fan lan ci tollu tey? Beneen question bi posé ci statut Touba, ku ne xam na ni bëri na réew yoo xamante ni maanaam li ñuy tudde dawla daaxila dawla la nekk. Boo demee fu mel ni Vatican, am réew la mu nekk ci biirum réew, am statut spécial, am état, am njiitu diine ja nekk ca kaw, mooy njiitul diine la nekk njiitul politique bi, am ay ambassadeur am. Boo demee fu mel ni Monaco doon principauté itam noonu la mel. Kon est-ce que jotul ci perspective yi, xëy na Oustaz Cheikh Mbacke dana ci ñëw, lu mel noonu Touba dox jëm ci? Ni mu waxee xaj na da ko nekkul officiellement, waaye ni mu présenté ci jamonoy Serigne Touba ba léegi dafa mel ni loolu moom noonu lay doxee, mais bi si fa xayr rasmiya. Bu ko defee kon ngir bañ a guddal, dañuy jox Oustaz Serigne Cheikh Mbacke Niang mu daal di indi bu buñ paree itam xaj na ci lu gàtt, képp ku bëgg a taaliq nga jokkoo ak Oustaz Ibrahima Gueye.
Mbooloo mi ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, muy ñi fi teew ak ñi teewul xëy na cay ànd ak ñun jotaay bi ci jumtukaayu jaarale ko ci jumtukaayu xarale yi. Ñuy rafetlu liggéeyu mbooloo mi tey ak lu ko jiitu, muy lu ama am solo loo xam ne tamit dañuy bay seen waar ci doxeenu réew mi ak ci yee nit ñi. Ñuy rafetlu it liggéey bu am solo bi nga xamante ne Sëriñ Amsatu Jaxate wane na ko fii léegi, muy lu ama am solo, te leer na ma ne sax su doonu toon waxtu bi koy topp di ko njatamal mën naa gën a xóotal lii. Su doonu toon tamit nos biñ nos jotaay bi ci ni daa am luñ ci war a wax, am luñ ci jox keneen muy wax, lépp mën na ko def. Ndax jotaay yu mel nii du lu dul rek génne ay xalaat, su ko defee mbooloo mi tamit dolli ci seeni xalaati bopp, kenn ku nekk dem yóbbaale la ko ca doy. Kon ay weccante xalaat la ak fàttalente rek la. Du ne ñi toog ci fii dañoo gën a xam wala ñi ñëfale, déedéet, dafa doon ne liggéeyu mbooloo faaw ñu sant ko kenn rek, loolu la. Waaye leer na ma ne gis naa ci jotaay bi ñoo xam ne lii ñuy def ñoo ñu ko dàq fopp. Kon ci cadre boobu rek lañuy kii. Liñ ma cërale woon nag ma war ko ca dolli mooy ëllëgu yoonu murit ci wàllu politique. Ci tàmbali bi damay wax ne lépp lu ma ci wax sama xalaati bopp la, mën naa cee ànd ak Nit ñi mën naa ci ñàkk ànd ak ñoom, waaye ay xalaat la yoo xamante ne tamit gëm-gëmin aw gëmin wu ma ci am, suñ noppee tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci jotaay bi ñoo ne dinañ ci am seeni xalaati bopp, ci loolu mooy amal njariñ jotaay bi. Li ma bëgg a wax ci tàmbali bi daal mooy diggante ni rapport diggante diine ak politique ci niñ ko tàqale ak ni ñu koy déggee, waxtaan ci dana doon lu jafe fii ci réew mi, réewum Sénégal mi. Jafe gun jafe nag tax na ñu bari tamit am na ñu bari ñu ci bind, waaye rawatina ay tubaab ak ay historien ñoo xam ne seen xam-xam mi ngi màcc jëm ci wàllu taarix. Mu doon loo xam ne ba léegi jamono yi ñu toll mi ngi indi ay wax, ñi xalaatkat yi ñi ngi ciy xalaat, bindkat yi ñi ngi ciy bind. Kon dafa doonut lu yomb, yombul, ndax ci sama xalaatu bopp bokk na ci li waral jafe-jafe bi mooy ni wàllu civilisation tubaab yi, occidental bi, mooy xadaaral xarbiya, dafa jàppe ni mu déggee diine bokkul ak lislaam ni mu jàppe diine. Loolu ab jafe-jafe la ci. Te ñoom tubaab yi fu mu nekk nii seeni mbir dafa tasaaroo ba daanaka réew yu bari ñoo leen di xàllal aw yoon. Loolu jafe-jafe la ci. Kon wuuteeg déggin ci wàllu diine ak naka lañ ko war a dunde diggante jullit ñi ak ñeneen ñu du jullit ñi, loolu jafe-jafe la. Day egg ci ndax jullit bi war naa bokk ci yenn mbir yi, tabax ko ci gëm-gëmam. Ñaareel bi mooy dafa am ay concept yu bees, muy mustalahaat yoo xam ne dafa tasaaroo ci àddina bi, te tubaab yi taxaw temm ci saxal ko ci société yi, fa seen ñu dund ko, muy li ñuy wax ay liberté, li ñuy wax ay démocratie ak yeneen yu dul yooyu. Loolu tamit bokk na ci li indi ay jafe-jafe, ndax démocratie ñoom nañ koy bëgg a dunde, liberté yi nañ koy bëgg a dunde du bokk ak liberté nañu koy dégg ci biir diine lislaam ak ne ko jullit war a dunde. Démocratie tamit jullit bi xëy na ni mu ko war a dunde mën naa wuuteeg ni ko tubaab bi di dunde. Ci yooyu day dellu ci wuute gu ñu wuute ci déggeenu diine. Loolu ay jafe-jafe ci yoo xamante ni bokk na ci li tax waxtaan ci tomb bu mel ni xaw a jafe. Kon suñu bëggee waxtaan ci diggante yoonu murid ak wàllu politique, rapport bi ci am, dañuy jàpp ne du doon lu yomb ngir yooyu ñu tudd, waaye tamit ngir yeneeni mbir yoo xam ne ñun ñoo ko jagoo, ñun waa Sénégal. Bokk na ci mooy déggiin wi nga xamante ne dafa xaw a juunu wala xaw a ñaaw wi ñuy ñaawal, wala yenn jëf yi nga xamante ni ñiy yëngu ci wàllu politique ñi ngi koy jëf ba ñu bari ci nit ñi jàpp ni politique ci cosaan li noonu la mel. Loolu day indi jafe-jafe ci jafeeku waxtaanu mbir mi, ndax yoonu murit wàllu diine moo ko lal, ca loo xamante ni lële dañ koy xaw a seexlu bu ñu sukkandikoo ci li ñuy gis nii ci kaw. Loolu bu boobaa di ko askanale tamit am na ñoo xam ne mën naa bañ a leer ci seen bopp. Beneen mbir mi mooy ni sunu sartu réew, mooy li ñuy tuddee dustuur, sunu sartu réew mi ni mu tëddee moom it bokk na ci li jafeel mbir mi, ndax dañ koo tabax ci li ñuy tuddee laïcité, mooy almaniya, ca mooy tàqale ci yenn déggee ni tàqale lépp luy vie publique, lépp loo xam ne mbooloo mépp lu la yitteel ñu génn ca loxob diine. Loolu tamit dana indi jafe-jafe ci waxtaane tomb bu mel nii. Beneen mbir buy indi jafe-jafe ci sama xalaat mooy ni doomu sénégalais yi ci boppam seen kilifteef gi ñu waroon a am, mu waroon a doon benn, ci sama xalaat dañ koo xaaj def ko ñaar. Am na koo xam ne dañ koo jàppee kilifa ci lu jëm ci wàllu doxinu àdduna, am koo xam ne dañ koo jàppee kilifa ci lu jëm ci wàllu doxinu diine. Loolu tamit day indi ay jafe-jafe, ndax damaa jàpp ne kilifteef kenn moo ko war a yor, bu dee su ko séddoo, buñ ko séddoo nosin wa ak doxin wa day indi ay jafe-jafe. Ci loolu bokk na ci sunuy ci li ñu ràññee ko ñun sénégalais yi ci yeneen réew yi, réew yu bari, mooy ne dañoo am ñaari kilifa. Sénégalais yi ñu ci bari dañoo am ñaari kilifa.
Kilifa wàllu doxeenu àdduna ak kilifa wàllu doxeenu diine. Ba ci kilifa diine gi moom ci boppam day amaat geneen kilifa ci wàllu doxeenu àdduna ci ni loi bi tëdde. Kilifa réew mi tamit ci doxeenu àdduna day am kilifa ci wàllu diine. Loolu dafa sax ci suñ bopp ba nga xamante ni jamono bu ci nekk lépp lu ñuy def baraa na ñoo xam ne bala ñoo def dara dañuy laaj kii fan la bokk, kii kan mooy nàngamam, kii kan mooy nàngamam. Loolu du yombal xeetu waxtaan wu mel nii. Mi ngi mel ni kër kilifteef gi suñ ko séddalee ñaar, ni góor gi yow yaa yor lii, jigéen gi yow yaa yor lii. Domaine bi suñ ciy wax góor gi la, domaine bi suñ ciy wax jigéen gi la. Loolu day indi ay jafe-jafe ci doxeenu kër gi. Kilifteef kenn moo ko war a yor. Xëy na nag balaa jël dogal mën naa waxtaan ak ñi mu ko seqal, ñi nekk ci ronam, dàqante wuñ. Moo tax sénégalais yi loolu tamit bokk na ci seeni jafe-jafe. Kon dañoo am ñaari kilifteef yoo xam ne benn bu ci nekk daa am kuñ cay déglu. Bu weeru koor jotee am na ñoo xam ne ka ñuy déglu kenn la, waaye bu wàllu politique ak tànn njiitu réew jotee am na keneen ku ñuy déglu. Su ko defee yooyu day indi ay jafe-jafe yoo xam ne tomb bu mel ni waxtaane ko du yomb. Moo tax wax li ci Sëñ Amsatu def lu ama am solo la. Teewul nag am na ñu ciy bind di ci wax, kenn ku nekk sa xalaat moom la engagé. Kon gis nañ fi mu tuddee, fi mu jóge ci kaw ba wàcc, muy yu ama am solo. Wax lan mooy réew, wax lan mooy politique, wax yoonu murit mooy lan, di dem ak ni mu duggee ci wàllu politique bi, yan la ci jëlee comme ay njariñ. Xëy na doon naa xaar ci moom tamit mu wax xëy na lan mooy beneen côté bi tamit, bu fekkee ne jëlee na ci ay njariñ, ndax quelque part tamit yoonu murit pertu ci fenn, amut fu mu ci perte ci wàllu sóobu boobu, amut leneen lu mu ko jural loo xam ne mënoon naa ñàkk. Loolu tamit ab laaj la loo xam ne wóoruma feeñut ci waxtaan wi. Xëy na yéen ñiy déglu su ngeen jëlee kàddu gi dana ci feeñ. Ëllëgu yoon wi, yoonu murit. Jotaay bi nag dafa doon jotaay boo xamante ne tomb bi moo aju ci loolu, waaye bari na lu ñuy wax ci yoonu murit, mën nañ koo wax ci beneen yoon, ndax ñoo bokk lu ñu ràññee ko. Su ko defee loolu tamit kii kon ëllëg bi mooy li ñu tudde ay afaar. Ëllëg bi moom it dana xaw a jafe ñu wax ko ci ni nii lay demee, waaye am nañ ci ay njort. Balañ cee egsi nag dañuy wax rek ni moo xam yoonu murid la, moo xam weneen yoon la, dana jafe kenn ku ci nekk projet ya nga am, muy naal ya nga am ak mébét ya nga bëgg amal, dana jafe mu amal ko te du jëflanteeg ñiy yëngu ci waa politique. Dana jafe lool, daanaka sax dana xaw a mën a du mën a nekk, ndax da ciy am yoo xam ne état moo koy def, te ku wax état wax politique. Am na yoo xam ne yoonu murit mënu koo defal boppam, weneen yoon wudul yoonu murit ci biir réew mi mënu koo defal boppam. Bu ko bëggee amal faw mu jëflante ak état. Su fekkee ne jëflante boobu moom la ñuy wax politique, bu boobaa dana jafe ñu ne bu boobaa dañ naan moom kon fu mu toll ci politique lañ nekk. Su fekkee ne politique tamit mooy bokk ci liy doxal réew mi, loolu warteef lay daal di mujj doon. Léegi nag nanga ka cay bokkee mën naa wuuteeg na ca keneen di bokkee, ndax politique kiy def politique am na ci ñoo xam ne bu ñuy def politique bokk soxla nguur moo tax. Ndax yoonu murid buy def politique kon moom lan moo ko war a tax, lan moo tax mu war koo def? Ndax dafa war a soxla nguur wala leneen la soxla? Loolu tamit ab laaj la, lu tax ñuy def politique. Kon loolu tamit ay mbir la yoo xamante ni yaakaar naa ni yéen bu ngeen jëlee kàddu gi dana gën a leer. Waaye daal jàpp naa ni dana jafe, dana xaw a jomb sax yenn naal yi ñuy am ñu def ko te duñ jëflanteeg ñooñ politique. Dana ci xaw dana jafe lool sax. Loolu li koy waral mooy ni Politique bi dafa sew, daanaka dafa sew. Bari na yoo xam ne déclaration yoo xam ne boo ko defee rek ñun day politique. Dafa yaatu ca daanaka nekk fu nekk. Jëflante bii mu doon wax fii, jëflante bi mu doon wax fii tàmbalee wut ci bi Sénégal moomee boppam. Lu jiitu Sénégal di moom boppam, tubaab yi fi nekkoon tamit gisoon nañ ni kilifa diine faw ñu jëflanteeg ñoom, ba tax ñoom it dañ daa jëflanteeg ñoom. Ndax tubaab bi ci yenn bindkatu taarix yi ni ñu koy waxee, tubaab bi fu mu gënoon a yilif mooy appareil d'état, mooy ajhizatu dawla, mooy nguur gi moom moo ko yoroon. Kilifteef gi daanaka ci dëkki taax yi la ko gënoon a yore. Ñu ne kilifay diine yi ñoom li wër àll bi ak yu ci aju ci lañ yilif, ñoo yilif mbooloo moo fa nekkoon. Ndegam nag ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne kilifa la, ca kenn ku ne dafa soxla mbooloo mi, ca kenn ku ne am mbooloo mu topp ci ginnaawam, ci lu ëpp ci mbooloo nga soxla, faaw ka ca des faaw ñu jëflante ci seen biir, ndax mbooloo mi ñu soxla menn mi la. Looloo tax tubaab bi moom moom it daa jëflanteeg kilifay diine yi. Teewul nag mu amoon ak moytandiku lool ci jëflante bi, ndax musta bëgg jullit ñi nekk benn. Moo xam jullit ci Sénégal yi ak seen mbokk jullit yi nekk ci biti, musta bëgg ñu nekk benn. Mooy li ñuy wax al waxda al islamiya, musta bëgg lu ñu nekk benn. Musta bëgg yi tamit yoon yi, turuq yi, muy këri diine yi nekk ci biir Sénégal nekk benn. Moo tax da daa jëflanteeg, da leen daa bàyyi noonu di jëflanteeg ñoom. Léeg-léeg sax bu benn bi amee doole lool, day xaw a bëgg mu xar, ba day séentu léeg-léeg ni dana xare, te loolu danañ ci egsiwaat. Loolu tax ñu daa jëflante, kenn ku ne am intérêt ci sa moroom. Kon li ñuy wax tarabutul masaalih mooy intérêt yu jokkaloo dafa am diggante kilifay diine yi ak kilifay àdduna yi. Bu dee kilifay àdduna yi, moo xam ca tubaab bala ba ci fii ñu nekk, képp kuy jëmmal kilifa ak àdduna da ngay am njariñ ci jëflante kilifay diine yi, ndax ñoom boroomi mbooloo lañ. Kon man ngaa am li ñuy wax charia, mooy légitimation, légitimité, maanaam kilifay diine yi ñoo lay jox légitimité. Bari na yoo xamante ne soo ci nekkee fexe ba gis ba ànd ca ak ñoom, day tax mbooloo mi gën a am yaakaar ci yow, gën laa jàppale. Loolu njariñul kilifa ak àdduna gi la ci mu fekk kilifa diine gi la. Dana tax tamit yenn dogal yi mu mën koo amal, ndax am na ñoo xam ne kilifa diine gi rek lañuy déglu. Wàllu politique dañ koo xaw a seexlu, am ci déggin ba daanaka bëgguñ koo def. Kon kilifa àdduna gi léeg-léeg day fob kilifa diine gi teg ko digganteem ak mbooloo mi. Am yoo xam ne su ko bëggee ci mbooloo mi da koy jaarale ci kilifa diine gi, mu nekk intermédiaire. Ñaari njariñ yooyu kilifa àdduna gi moo xam ci tubaab ba ba fii ñu toll, fuñ toll dañ ko ciy gis. Gis ngeen bu jamonoy laaj réew mi jotee, ñiy laaj réew mi ni ñuy baagante ci këri diine yi, baagante bu metti, kenn ku nekk dem, kenn ku ci nekk di récupérer situation bu nekk rek bëgg ko def récupération ngir fëkk mbooloo mi. Loolu muy moo xam ci kàddu gu bàyyi ko ci kilifa gi la, wala image bu ñuy ànd ak moom, wala ay yeneen xeetu jëflante yoo xamante ni buñ ko jëflante dañ koy bëgg daal di def récupération politique, mooy jariñoo ko ci wàllu politique. Loolu da ci daal di am. Loolu ñoom defuñ ko ci neen, dañoo xam lim leen mën a jural. Kon seeni njariñ dafa jokkaloo. Kilifa diine gi tamit dafa am njariñ lu mën a jële ci kilifa àdduna gi. Mboolem li ñuy wax tool yi ñuy wax ay dëkk yi ñuy wax sanc ak yépp, bu leen jàpp ne kilifa gi day ñëw rek gor toog. Suuf dafa am yoo xamante ni suuf dafa bokk ci moomeelu réew mi, ci arkaan yi mooy ponk yi wala ci keno yi muy taxaw. Sëñ Amsatu wax na ko, suuf da cee bokk. Ci suuf soos da cee am loo xam ne nguur gi moo koy yilif, ndax ñépp a ko bokk te nguur gi moo koy taxaw. Moo tax kilifay diine yi tamit buñ ko soxlaa faaw ñu jëflanteeg nguur, mu jox leen ko.
Ba noppi ñu dëgëral seen ak moomeel. Su leen ko joxee ba noppi ngir ñu amal ci yenn jëf yi tamit, faaw ñu amaat yeneen dogal yu bàyyeekoo ci kilifa yi politique yi, mooy li ñuy wax ay autorisation. Doo ñëw rek tabax fu la neexee, donte pàkk bi yaa ko moom, boo ci bëggee tabax tamit am na fooy wute autorisation. Kilifa yi diine yi tamit noonu la ñuy def. Kon ñoom it am nañ dañuy jëlee njariñ ci jëflanteeg waa ñooñ politique yi, ndax dana leen may ñu mën a am ay suuf, ndax boroomi njaboot lañ ca dañ na yar, jàngale, liggéey moo leen tax a jóg. Kon faaw nga am barab boo ko defee. Barab boobu nag doo egsi rek ku neex fu waay neex dem sanc. Sanc daa am aw yoon. Yiñ fiy sanc yépp ak yi ngay dégg ñu naan am nañ titre foncier yépp, jëflante ak kilifa àdduna yi moo tax ñu mën koo am. Yiñ fi def yépp ci ay réalisation, bu dee ci yoonu murid bi lu mel ne que jumaay Tuubaa bi, sëñ Hamsatu wax na ko, autorisation lañ am. Jumaay Njaareem bi autorisation lañ am. Raay bi fu mu jógee Njaareem ba Tuubaa doo egsi rek di pàkk di fàkk yi dem, faaw nga am ci autorisation ak yeneen ak yeneen. Kon comme que ñoom kilifa diine yi boroomi njaboot lañ, dañoo yorum njaboot, am aajowoo suuf fu ñu nekk ak ñoom, aajowoo yu ñuy tabax ci wàllu barabu jaamukaay Yàlla, barabu jàngukaay ak yeneen yu ñu demee, faaw ñu jëflante ak waa politique yi. Kon seeni njariñ, seeni intérêt dafa jokkaloo ci seen diggante. Ci yooyu yëpp ci mbooloo mee ko tax a jóg, yooyu yëpp mbooloo mi moo ko tax a jóg. Su ko defee kon loolu bokk na ci li tax du yomb kenn mën caa bàyyi moroom ja. Bi ci des boo xam ne tax na kenn mënu caa bàyyi moroom ja mooy ñoom ñëpp benn mbooloo mi lañ soxla. Mbooloo mi mel la muy sénégalais yi. Kilifa diine gi bu fi mbooloo mi nekkutoon ak nekkam kilifa diinam du tax ñu koy duñ ko wax. Bu ñuy wax kilifa diine, mbooloo moo ko mbooloo ak diine moo tax. Naka noonu ki yëngu ci wàllu politique tamit mbooloo mooy tax mu mën a jariñu ci politique bi. Mooy tax mbooloo mën a jariñu ci politique bi. Fu mu gis mbooloo wuti fa, ku mu gis nga am ko mu jege la, bu ko mënee jël jël ko, pexe yum jàpp ne su ko defee am mbooloo mu def ko. Ci loolu da leen di yóbbee ñoom léeg-léeg sax ñuy bañ a wàccoog yoon, léeg-léeg ñuy def yoo xamante ni xëy na ci giseenu ñi seen xam-xam jëm ci wàllu yoon dañ naan lii moom dëppoowut ak yoon. Waaye nitu politique ki bu koy def moom jamono boobu yeneen lay gis. Kon soxla giñ soxla menn mbooloo mi tax na it ñoom ñaar kenn mënu ca bàyyi moroom ja. Tàqale giñ tàqale diine ak politique tamit fii ci Sénégal moom it day indi jafe-jafe, ndax moo xam politique bi la nit ñee ko tax a jóg, jariñ nit ñi ci yoon moo ko tax a jóg. Politique jumtukaay la ngir jariñ nit ñi, ngir dundal suuf si. Diine tamit naka noonu nit a ko tax a jóg ngir njariñam fii ci àdduna, ngir tamit njariñam fële ca àllaaxira bu dee ci jullit ñi. Kon ñoom ñaar ñëpp, moo xam diine li ñuy tudd, moo xam politique li ñuy tudd, kenn ku ci nekk nit a ko tax a jóg. Kon mënoon naa doon benn. Bu dee ci lislaam ci doxee na moom léppi nit ki lay yor, léppi nit ki. Waaye tubaab yi nga xam ne déggee wuñ ko noonu, yenn réew ya cay góorgóorlu boo buñ fa ñoom boo gisee baat ya ñuy jëfandikoo ci ñoom dañuy def l'islam politique, al islamu siyaasi la ñuy wax. Te bu dee ci ñun benn l'islam moo am, amut ay islamu siyaasi ak islam xayri siyaasi amut. Islam politique ak yooyu ñoom ñoo koy wax. Lu tax? Ndax niñ déggee diine dañoo jàpp ne diine mbiru nit ki la, waru ko weesu. Bu ko weesoo rek mi ngi dugg ci beneen domaine. Moo tax yenn kuréelu diine yi ci yeneen réew yi yëngu ci wàllu politique, bu dee ci tubaab yi ñoom li ñu leen tuddee leneen ay tur yu bari lañ leen di jox, waaye seen xeetu l'islam jooju l'islam politique lañ koy wax, l'islam bu dugg ci mbiru politique, jàppuñ ñi ci la bokk. Kon ñetti mbir yooyu mooy intérêt yu jokkaloo ci seen diggante, bokk guñ bokk soxla menn mbooloo mi, ak ñàkk a jàppandi tàqale diggante diine ak politique, diggante l'islam ak politique, mu ne su ko tàqale wurta mën a nekk, ndax lépp nit ki lay jël. Su ko defee yooyu mooy indi yenn jafe-jafe yi. L'islam nag bi mu duggee Sénégal moom ca tàmbali ba ci mën nañoo wax ne ci nitu politique yi la nekkoon, ndax booba ci nguur gi, ci buur yi la yemoon.
Ñoom bindkat yi ñu ci bari ci ñoom dañuy wax ni mbiru élite la woon, mooy nuxba bi, mooy politique buur yi ak ci seen palais yi fa la l'islam ci nekkoon, mais amma bi, peuple bi ci boppam, l'islam eggutoon ci ñoom. Kon dañoo wax ne l'islam bu muy door a dugg, kon mbir ci ñëñ politique ña la tàmbalee, ndax ña yoroon nguur gi, ay buur yi ak yooyu ñoo ko doon dund. La ko eggale ci nit ñi ñëpp mooy kilifay diine yi. Kilifay diine yi ñoo sol seen bu dugg àll yi, di woote, di def, di nangam, di jàmmaarloo tubaab beeki pexeem, di daw di sori tubaab bi, sori dëkk taax yi. Woote bi di tasaaroo ba l'islam di tasaaroo ci biir nit ñi, biir peuple bi. Waaye bu njëkk ci nit ñoon politique yi ak buur yi fa la nekkoon, ci palais yi, kër buur yi ak yooyu la nekkoon. Ay buur yi jullit, ay di jël ay conseillers ñu leen di xelal ci wàllu jullit, wàllu diine ak yu mel noonu. Kon kilifay diine yi ñoo ko tasaare. Ci kilifay diine yi, lu tax ñu tasaaree ko noonu mooy dañ koo jàppe woon jumtukaay ngir xettali nit ki, waaye ngir tamit génn ci noteelu tubaab bi. Tubaab bi bi mu ñëwee dugg ci dëkk yi nga xamante ni dafa am ndox, fa lañ gënoon a kii, ndax li ñu jël ci réew mi ñëpp dañ koy jaarale ci ndox mi yóbbu ko seeni réew, mooy koom-koom bi ñu doon jël. Ndax dañoo ñëwoon ngir jël koom-koom bi, waaye dañoo ñëwoon tamit ngir tasaare seeni aada ak seeni baax, mooy li ñuy tuddee civilisation ak seen diine. Moo tax bañ ñëwee foofu, kilifa yi diine yi ñoom dañoo daal di retiré wu génn. Loolu la ñuy tuddee résistance spatiale. Ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci liggéey ci wàllu taarix dañuy wax ni muqaawama fadaaya wala boog muqaawama boo xamante ni dañ koy teg ci espace, maanaam bu tubaab bi sampoo fii ñu dànd ko dem feneen. Loolu mooy tax ñuy retiré wu génn dëkk taax yi, sore tubaab bi. Boo ko seetee, kilifa yu mag yépp noonu lañ def. Sëñ Tuuba radiyallahu anhu gis nañ ko bi mu jógee Mbàkke Bawol nekkoon dëkk taax, ndax dafa yàgg génn tuuti sanc Daaru Salaam, génnaat sanc ay Tuuba. Noonu la doon def, di génn di retiré wu, bëggul jaxasoo bi. Noonu mu ko doon defee tamit, kilifa diine yu bari am na ñoo xam ne noonu lañ doon def. Fu tubaab bi samp dañuy dànd di génn dànd ko, ndax jaxasoo bi taamu wuñ ko woon. Waaye ci biir dànd boobu xeetu jumtukaayu liggéey lañ woon ngir mën a beroog mbooloo mi, def ca ñoom lañuy def ca gàllankoor yi néew. Looloo taxoon tubaab bi tamit xamoon loolu, ba tax luñ ko dànd dànd du tee mu leen di bàyyi xel, di leen bàyyi xel, di leen li ñuy wax surveiller. Kilifa diine gu mag gu nekk amoon na dossier ci kër ci bureau tubaab bi. Kenn ku ne ñu jox ko aw melo. Sëriñ bi jàpp nañ ne ku amul problème, sëriñ bi moom ku jaral bàyyi xel la moom, sëriñ bi nangam. Noonu lañ ko doon defee. Mu am dossier carrément, am ay rapport yu ñëw ci ñoom. Sëriñ ba nekk fa mu nekk, waaye ñoom ñu yónnee ay ndaw ñuy dem di jaxasoo foofu, di leen indil ay xibaar, waaye tamit di ko jaare waat ci seen ndaw yi toogoon ñu daan di tudd ay commandant de cercle. Kon tubaab bi lu ko sëriñ bi dànd dànd teewul tamit moom ma ngi koy bàyyi xel, di jéem a am ay xabaaram, di jéem a xam nu muy dundee, di jéem a xam wan yoon lay jaarale mbooloo mi mu yor ak lu ko tax a jóg ak yeneen ak yeneen. Moo tax am na ci sëriñ soo xam ne dañ leen a tuumaaloon bëgg a xeex ak tubaab bi, bëgg ak nguur. Sëriñ tubaab bokkoon na ci yiñ ko tuumaaloon yooyu. Kon loo dànd dànd, lu mu masaa dànd dànd tubaab bi, teewul tubaab bi moom da ko daa bàyyi xel. Moo tax ku ñuy wax Christian Coulon bind téere bu ñuy wax Le Marabout et le Prince, moom bokk na ci ñu wax ni kilifa yi ñoom ñoo samp woon ci li wër dëkki taax yi, ci bitti àll bi lañ samp woon, tubaab bi yor dëkki taax yi, ay Gorée, ay Rufisque, ay Ndar ak ay yu mel noonu. Waaye boo génnee, kilifa yi seen doole foofu la gënoon a nekk. Comme que nag mbooloo mi, suuf si Sénégal si mbooloo mépp a ko moomoon, te mbooloo moomu faaw ñu soxla leen, kenn ku ne dana soxla woon. Looloo taxoon ñu leen daa bàyyi xel.
Bàyyi xel googu tamit tubaab bi yëmutoon ci bàyyi xel ki sos yoon wi, da ko daa bàyyi xel bu baax a baax di jéem a xalaataale ëllëgu yoon wi tamit. Bis boo xamante ni ki ko sos bàyyi ko na fi, lan moo mën a xew? Loolu dañ ko daa def ay rapport yu bari ñu daa indi, ñu daa jàngat doxeenu yoonu murit ak bu fi kilifa gu mag gi ku tedd ki bàyyi ko lan moo mën a am. Bokkoon na ci seen ay rapport wala ci ay bind li nga xam ne Paul Marty bindoon na ko ci ëllëgu yoonu murit bu fi ku tedd ki jógee. Te loolu benn bindkat bu ñuy wax Sebastiano D'Angelo moo ko bind ci téereem, moo ko cité ci téereem bu ñuy tuddee Politique et marabout au Sénégal de 1854 à 2012, maanaam politique ak kilifay diine yi ci Sénégal li ko tàmbalee ci 1858, 1854 ba 2012. Daf ne Paul Marty lan lay wax te boobu Paul Marty bi muy wax loolu ay 1917 côté yooyu, bokk na ci yim doon wax mu ne yoonu murit day su fi ki ko sos bàyyi ko muy Cheikh Ahmadou Bamba, bu fi bàyyi ko ak xëccoo bi nar a xew ci diggante kàngaam yi ko topp, dana xar yoonu murit, dana jur tamit ay pàcc-pàccaan yu bari ci moom. Mooy la disparition du fondateur de la Mouridiyya et la concurrence de ses lieutenants pour le titre de calife, kenn ku ne bëgg koo wuutu, risque de voler en éclats l'unité de la Mouridiyya et conduire à sa ramification. Kon gis nga ñoom ni ñu ko doon séentoo, ñu ngi doon xaar ku tedd ki jóge fi rek yoon wi tas benn yoon, waaye teewul ñi ngi xalaataale ëllëgi réew mi, jéem cee wut candidat ci ñi ko war a wuutu. Dañuy daal di repérer ñi nga xam ne jàpp nañ ni war nañoo mën a wuutu sëriñ bi. Moom it seeni dossier kenn ku nekk ak la mu ràññee ko lañ xalaat ci moom. Ci noonu la ñuy gisee Paul Marty moom it ca jamono yooyu 1917 muy wax ci sëñ Modou Moustapha ci ay bindam. Bokk na ci lim wax mu ne moom day aw waxambaane la bu am 25 at jàpp 26 at. Ku am xam-xam la, ku yeewu la, waaye tamit ku am kersa la. Nit la koo xam ne waxambaane la boo xam ne at yii mu toll ku ci masaa toll jeexital ci yow dana yomb, ca jàpp nañ ni moo ñuy gën a déggal ci li ñuy def. Ca sax bu dut loolu moom leer na ko ni ci sëñ Modou Moustapha lay wax, mu ne leer na sëñ Modou Moustapha ni bu bëggee nekk dara ëllëg ci réew mi faaw mu jëflanteeg ñoom. Mu ne c'est un jeune homme de 25 à 26 ans, instruit, intelligent, plutôt timide. Il est à un âge où la réceptivité est encore grande et sera plus docile à notre entreprise. Il se rend compte que s'il veut être quelque chose, ça ne peut être que grâce à nous. Maanaam lu mu bëgg nekk ñun ñoo ko mën a def. Gis ngeen ni muy xalaatee. Déjà ñoom am nañ candidat, seen candidat mooy sëñ Modou Moustapha. Jàpp nañ ni moo gën a neex a jëflanteel. Ñi ci des xëy na dañoo metti, wala am na ci ñoo xam dañoo metti, bu ñu wutoo sëriñ bi rek boo tuut seen affaire dana yàqu. Te nag ñu fàttali ni yoonu murit ñoom bindkati taarix yi am na ci ñoo xam ne dañuy séddale taarixu yoonu murit ci ñaar. Jamono bi nga xam ne sëñ bi ku tedd ki ak ñim àndal dañoo tar, mooy li jiitu 1912. Tubaab bi ñooy wax de ni ñu bindee ñoom, nee nañ li ko commencé 1912 ba ni mu fi jógee am nañ tuuti ak woyofal, am na tuuti sëñ bi ak digganteem ak tubaab bi am na tuuti ak woyofal. Xëy na ñu ko wax am nañ ay cëslaay yuñ ci sukkandiku. Bokk na ci mooy sëñ Amsatu li mu doon wax 500 000 yi sëriñ bi joxoon tubaab bi di leen ko jàppalee ba nga xamante ni seen xaalis bi nar naa daanu. Diggante boobu yenn bindkat yi dañ ne 1926 la, côté yooyu la. Mooy ne kon diggante 1912 daal bi mu ñëwee Njaareem ba ni mu fi jógee, diggante bi xaw naa ratax seen ci seeni mbir, seen côté. Waaye ñoom it yoonu murit da leen a amaloon njariñ lool, ndax yoonu murit ay liggéeykat lañ woon. Bokk na ci principe yi mooy keno yi tey yoonu murit bokk na ci mooy liggéey. Ba fii mu nekk nii ñu toll, wàllu économie bi Seen taxawaay ci wàllu koomum réew mi dafa am solo. Politiciens yi sax bind nañ ci, ñenn ñi xam nañ ko. Lu yàggutoo mbaay, ministre de l'intérieur ci màggal wax na màggal gi ban solo la am ci wàllu koomu réew mi, ba doon joxe ab lim ak ni ko nguur ak ni nguur gi tuxoo ci jamono yooyu ñëw si Touba, presse bi ni muy tuxoo ñëw si, diplomatie bi ñëpp ñëw Touba ak yu mel noonu. Loolu day wane poids boo xam ne yoonu murit am na ko ci kii bi. Su ko defee ñoom it yoonu murit comme mbay moomu mu daa mbay, tubaab bi dañ ko daa jënd, moo tax mu amaloon njariñ, mu amaloon leen njariñ ci côté boobu. Ci looloo tax ñoom it ñu bëggoon leen may tuuti, féexal leen ñu mën a liggéey, buñ liggéeyee ñu jënd ko yóbbu ko dem liggéeyee ko seeni réew. Niñ ko doon defee ci taalibe yi doon bay, noonu lañ ko doon defee ci yeneen kër yi diine yi tamit, di leen jox ay suuf ñuy liggéey, ñuy jënd mbir mi. Kon nitu politique gi ak nitu diine gi dañuy mënuñoo ñàkk jëflante, mais moytandikonte day am, ndax nitu diine ki day jàpp ne nitu àddina ki boo yeexee mu yàq sa pas-pas, yàq sa pësteef ak yeneen ak yeneen. Nitu tubaab bi tamit day jàpp ni diine dafa am xasaasee, maanaam diine dafa sori ci nit ki, ci kilifay diine yi mën nañ koo jëfandikoo indi fi yeneen jafe-jafe. Moo tax kenn ku ne xam na ni am na njariñ ca, am na intérêt ca morom ja, kenn ku ne war naa mën a jëflante ak morom ja, waaye kenn ku ne tamit da ciy booleeg moytandiku ak bàyyi xel ci li muy def. Noonu la doon demee ba bi fi sëriñ bi jógee lu toll ci 3 at ginnaaw bi, ay 1930, ki nekkoon commandant de cercle bu Bawol bokkoon na ci ay yenn ci ay rapport am fu muy waxee ni yoonu murid de ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa jógee gën nañoo maanaam seenu xër ci wàllu diine gën naa wàññeeku, seenu daanukate gën naa wàññeeku, ci ni ma ko mën a waxee. Ndax daf ne gisuma fa, daf ne la Mouridiyya est, avec la mort de Cheikh Ahmadou Bamba, la Mouridiyya est moins mystique et moins fanatique. Loolu mooy ne daal pësteef bi gën naa wàññeeku, taalibe gi gën naa wàññeeku, wala mooy gi ci diine gi gën naa wàññeeku, daanu ko te gi gën naa wàññeeku, maanaam ni ñu doon dégg ndigal, ni ñu doon toppi ndigal, dafa mel ni gën naa wàññeeku. Mu daa cay teg nag ni waaye nag teewul amal nañu njariñ ba léegi ci wàllum koom, ba léegi amal nañu njariñ ci wàllum koom. Wax jooju nag ab tubaab ba ko wax, seenu pësteef ak seenu daanu ko teg seenu taalibe gën naa wàññeeku ci ni ma ko mën a waxee. Loolu am na nu muy demee boo dee topp mbir yi ak ni muy doxee, da nga xaw a ñaaw njort, ndax xam nga ni ñoom ñoo ko seedeeloon, dan ni wax ni Serigne Touba ak mbooloo mi ko topp niñ ko déggale ak lim leen jaral. Kooku yaakaar naa bu ma juumut benn gouverneur xam moo ko waxoon ci Sénégal, ci Diourbel, ni Serigne Touba ak mbooloo mi ko topp niñ ko déggale ak lim leen jaral, ci yónnente yi laa ko daa dégg, ci yónnente yi ak ñañ daa àndal laa ko daa dégg. Kon buñ demaatee ba ginnaaw bi mu fi jógee 3 at dong ginnaaw bi ñu waxaat ni pësteef bi gën naa wàññeeku, kon boo demaatee ay lu tolloog 100 at ginnaaw bi, lu ñuy ma war nañoo mën a xoolaat pësteef boobu ndax dellu siwaat na wala dellu siwaatul. Su fekkee waxoon na dëgg, su dellu siwaatul rek moom day gën a néew. Su ko defee kon su fekkee waxoon na dëgg, war nañoo xool ginnaaw bi, ginnaaw ay at ca loolu 3 at rek ginnaaw bi mu fi jógee la wax loolu. Néewuñ dëgg la, néewuñ du dëgg, waaye ab seetlu la bu mu waxoon moom di ko wax ay kilifaam, di leen xibaar ci yoon wi ni muy doxe, ni leen ginnaaw bi fi fondateur bi jógee moom ils sont moins mystiques, ils sont moins fanatiques. Léegi nag mooy pësteef ba taalibe gi ñoom la ñuy tuddee fanatisme. Bu fekkee ne noonu la demee nag, kon ay at ginnaaw bi War nañoo xoolaat sunu taxawaay ci diggante jëflante ak kilifa yi àdduna yi. Bi Sénégal moomee boppam tamit, ñi yor nguur gi dañoo wëyal la tubaab bi doon def. Ñoom it dañ doon jëflanteeg kilifay diine yi. Sëñ Amsa wax na ci yu bari, Senghor ak ay Mamadou Dia ak ay Blaise Diagne ak Ngalandou Diouf ak ay ñooñu ñëpp, kenn bàyyiwu ci woon kilifay diine yi, dañ doon jëflanteeg ñoom. Mamadou Dia ak Senghor seen xew-xew bi yëpp, ñoom ñaar ñëpp dañ doon wër këri diine yi, ca bokkoon na ci fi ñëwoon Touba. Ci la sëñ Fall doon wax ne ñoom ñaar de ku fi ñëw su tuddee liggéey bii rek moom laay jàppale, mooy jumaa ju mag ji, ndax boobu moo nekkoon naalam moom bi gën a rëy ba tax ñuy am ay tool. Moom sax da doon wax ne tool yépp liggéeyam sëñ Touba bee tax. Am na ñuy wax ne bi liggéey bi jumaa ji noppee la wàcc taalibe yi ci wàllu laxasaay geeg tool yeeg yooyu. Kon kooku loolu la amoon muy ab naal boo xam ne taxawoon na tem mu egg ci ñi yor kilifa àdduna, kilifteefu àdduna gi, ci jàpp ne mënuñ cee ñàkk. Mu ne ñoom ñaar ku fi ñëw bu ko tuddee moom lay jàppale. Te nam ko waxee woon Senghor ba mu ñëwee ba mu ko tuddee rek, Mamadou Dia ñëw na fi ba jàll ci tudd ko. Loolu liñ ci bëgg a wax rek mooy moom jàppaleem gi dafa am fu mu ko tegoon. Ginnaaw bi tamit moom it ñi ko fi wuutu Sëñ Tuubaa ñëpp seen jàppale daa am fu cëslaay buñ ko teg. Kilifa yi àdduna yi tamit, même seen xew-xew boobu sax prise de position da cee am. Kilifa yi diine yi dañoo xaajaloo ñaari xaaj, mooy Mamadou Dia ak Senghor bi seen xew-xew bi amee, kilifa yi diine dañoo xaajaloo ñaari xaaj. Am na ñoo xam ne wala ba ñett sax, am na ñoo xam ne dañ ne pat waxuñ, am na ñoo xam ne dañoo jàppale kële Mamadou Dia, am na ñoo xam ne dañoo jàppale Senghor. Sëñ Fallou moom bokkoon na ci ñu jàppale woon Senghor. Kon gis nga prise de position toujours ca du kilifa yi murid yi rek, waaye amoon na kilifa yeneen kilifa yoo xam ne duñ ay murid yoo xam ne dañoo jàppale woon Senghor. Am na yeneen kilifa yoo xam ne duñ ay murid te dañ ne woon pat. Am na yeneen kilifa yoo xam ne duñ ay murid te dañoo jàppale Mamadou Dia. Mooy kon kilifa diine yi ñoom bi fi tubaab bi jógee tamit dañoo continuer waat di def yooyu. Léegi nag mbir mi fi mu gën a ëppee loxo ci yooyu yëpp, xam nga ne Sénégal bi moomee boppam ba 1981 benn parti daanaka moo fi amoon, mooy parti bi yor nguur gi. Waaye 1981 bi Abdou Diouf ubbee làng gi, làmb daan ne jàkka jaa nga noonu, ku mën a nodd na nodd, ñu bari sosaat seeni parti. Ci lu ko jiitu ku mel ne Abdoulaye Wade amoon na parteem, waaye booba sax ci lu ko jiitu am na ñoom ay parti de contribution lañ ko doon tuddeek ay noonu ndax daw yeneen. Waaye ginnaaw 80 yi jëm kaw moom ba parti yi bari, liberté bi bari, nit ñi am seeni parti, kilifa yi diine yi tamit gën a xuus ci wàllu politique bi, xuus lool. Te du xalif généraux yi rek, waaye yeneen kilifa yi ci des tamit dañ cee gën a xuus. Ci lañ ci gis ay parti yoo xamante ni kilifa yi diine ñoo ko jiite, am yoo xam ne parti yoo xam ne buñ ko jiite wut tamit nekk ci ay numéro 2 ak numéro 3 ak yooyu, bokk ci bureau politique beeg yu mel noonu, nit ci fës ci. Léegi nag loolu ak tamit ak ci jafe-jafe yooyu ñu doon wax ci doxeenu Sénégal, ci wàllu charte réew meeg ci wàllu kilifteef gi ñu xaaj ak yeneen ak yeneen, tax na Sénégalais yu bari gëlëm. Ñenn ñi ne sëriñ daal sijaada ba la war a nekk, sëriñ ca der ba la war a des. Yenn politiciens yi di leen ci jàppale ndax bëgguñ ñu xatal leen. Xam nañ ne kilifa diine borom mbooloo lañ, bu ñëwee ci làng gi boo tudd danañ leen xatal. Ñoom it ñuy jàppale ñuy wax ni sëriñ ca der ba. Am ñeneen ñu ne déedéet, sëriñ ci sëriñ doomu réew la, ca politique wax sa xalaat la ak bokk ci li doxal réew mi la, kon dañ cee war a bokk. Ba fu mu nekk nii taxawaay yooyu da ciy am, kenn ku nekk xalaat jëm ci am. Waaye nag ci jamono yi ñu toll moom, ndax xam nañ ni jamono ju nekk day jeexital ca ñay dund ca biir jamono jooju. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ñam àndaloon ak lañ amoon ci seen jamono ci ay jumtukaay bokkut ak jamono jii ñu toll. Jeexit yooyu jamono ak jumtukaay ya cay am ni muy jeexitale ci xalaatinu nit ñi mooy indi jafe-jafe gën a jafe. Jamono ju nekk am ay jafe-jafe boppam, jamono ju nekk tamit am ay niti boppam. La valable ci ñëweesu woon mën naa bañ a Valable ci ñii fi nekk tey, ndax wuuteeg jamono moo koy waral. Moo tax ma jàpp ni ci jamono jii ñu toll ak fi mu toll ci wàllu ubbeeku, fi mu toll ci li ñuy tudde wàllu liberté yeeg wàllu démocratie yeeg ci wàllu xeex diine rawatina l'islam, ak ci yëg-yëg bi nit ñi am ci wàllu politique, loolu dafa war a gën a tax ñu gën a seetaat du génn yoonu murit ci wàllu politique. Waxuma ñu bàyyi ko wala déet, waaye dafa war a tax ñu gën koo xoolaat. Ba tax dugg boobu man ci ñaari anam laa koy xaaj. Ak tariqal muridiyya ka afraad, bu fekkee ne yoonu murid ni ki jëmm yi rek kenn ku ne man taalibe man murid laa, kii murid la, kii nangam, waaye jiite wuñ ci kenn. Bu dee loolu murid yi pour ñu dugg ci politique rek comme ay jëmm, damaa jàpp ne moom lu munta ñàkk la, ca lu war sax la. Ndax tamit nag war nañoo egg ca fa ñuy jëlee ay dogal, ndax dañoo am ay naal, am ay mébét yu ñu war a def, am ay yéene ak jëf yu ñu war a jëfal sëriñ bi. Su fekkee ne nag dugg ci yooyu dana ko jàppandal, bu boobaa jëmm yi moom jàpp naa ne faaw dañ cee war a dugg moom. Tas ci biir parti yi, ni ñu war a duggee ci biir administration bi, ni ñu war a demee ci biir diplomatie bi, ci yooyu sëñ Amsatu tudd na ci, gis na fu ne ña nga fa. Ci lu ko jiitu ñu ngi leen doon tuumaal yoonu murit ni bu njëkk dañoo boycotté woon administration bi, mais ginnaaw bi dañoo fexe ba dugg ci administration bi di am ay secret, am ay xabaar pour sëriñ bañ yóbbu woon Gabon ñu fexe ba indi ko. Am na ñoo xam dañ ne li ko jàppandal dëgg-dëgg bokk na ci mooy dugg gi taalibe yenn taalibe murit yi dugg ci administration bi, ci barabu liggéeyukaay yi ak ay ndaw yañ fa am ñoo leen jox yenn xibaar yi, teg leen ci aw yoon bañ mën a defele, bañ mën a fexe ba sëriñ bu mag bi dellusiwaat ci réew mi. Am na ñu wax loolu, waaye li am solo mooy yoonu murid daal ni ki jëmm, ni ki ay jëmm mbooloo moom jàpp naa ne war nañoo mën a dugg ci politique bi même buñ ca jiitewul dara. Waaye nag loolu tamit damay jàpp ni dafa war a am nag ay charte. Man su ma nekkee taalibe murid ni damay defi politique, charte bi may jàpp ni war na ci man mooy ne projet bi may am, ay naal yi may am, ay mébét yi may am te bëgg mu am ba tax ma dugg ci politique bi, bëgg parti bi may jàppale amal ko, dafa war a dëppoo jubluwaay yi Sëriñ Touba amoon, dafa war a dëppoo mabaadi yi sëriñ bi amoon, dafa war a dëppoo teggini yoonu murid. Ndax mënumaa wax ne taalibe murid laa, sëriñ bi mooy sama royuwaay, ba noppi nekk ca langue politique gi lu ne ma di ko fa def, bàyyiwuma xel yim tegoon. Kon bokk na ci charte yi ma jàpp ne lu war la, bu donte taalibe yi ñu ngi politique, bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel mooy ni daal la leen tax di dugg ci politique bi war naa doon loo xam ne day jàppale yoonu Serigne Touba ci ab jub ab doxam. Waaye nag ñu bàyyi ci xel teggin yi. Taalibe murid buy politique bu nekk bu mu ko defee na ko keneen ku dul murid di defee, na ci ànd ak teggin yam daa am ci biir yoonu murid ba mu ko jàppee ni ko xaraka diini ya faqat. Bu mu wax lu ñaaw, bu mu saaga, bu mu yéene nit lu bon, waaye nay joxe ay xalaatam ci luy doxal réew. Loolu yaakaar naa ne charte la ciy doon. Bokk na ci tamit ñuy moytandiku yenn yi nga xam ne day yàq image yu yoon wi, rawatina su fekkee ne dañ caa jiite mbooloo, donte jiite wuñ mbooloo mépp, bu boobaa war nañ koo moytandiku. Gis nañ ci élection yi 2012 yi weesu kilifa diine goo xam ne ca booba ñuy dugg ci politique bi sax bari na ak lu ko jiitu, waaye kilifa diine goo xam ne daf cee fës lool ba ñu bari sax jàpp ni day défier autorité xalif général des mourides, da koy diir mbagg ci seen jàppeenu kii bopp, ba loola jeexital ci ñoom ci seen am na ñoo xam ne jàpp nañ ni bokk na ci li jeexital ci vote yi, ndax dafa dem ba yu taalibe yu bari yëg seen bopp ci mbir mi, jàpp ne lii kat diir mbagg gu ñuy diir mbagg la kilifa gu mag gi, te buñ ko bàyyee mu jàll mën naa jur yeneen. Am na ñu waxee noonu ni jeexital na ci vote bi, ndax suñ demee ba kenn ci mbooloo mi ni am na 1 million, loolu Buñ ko doon saam daanaka kon waaw. Su ko defee yu mel noonu nag ak yeneen defeen yu ni mel warees na koy moytandiku, warees na koy moytandiku, ndax kilifteef gu mag gi moom kenn waru koo néewal doole. Néewal ko doole moom mooy mbooloo mépp nga bëgg a sànk. Kon borom kër kenn du ko néewal doole, borom kër dañ koy dooleel. Mbooloo mi nag ngir ñu dooleel ko mooy taalibe bu nekk fu mu mën a nekk ci biir politique bi na xam ni Serigne Touba dafa amoon ay jubluwaay, ay ahdaaf. Xalaatam yépp, waxam yépp, yéeneem yépp, yëngatoom yépp na bokk ci liy sottal loola. Na xam ne yoonu murid dafa amoon ay teggin, teggin al adabul mardiya dafa bokk ci keno yi, na koy dund fu mu mën a nekk foofa. Ñaar yooyu jàpp naa ni ay charte lañ ci yoo xam ne taalibe murid buy politique bu nekk war na ko bàyyi xel. Beneen charte bi ci des mooy ne taalibe murid bu nekk na jàpp ne politique taxut ñu indi ko ci àdduna, waaye politique jumtukaay la ngir sottal yenn mbir yi ci àdduna. Ni nga xamante ni tamit diine jumtukaay la ngir sottal yenn mbir yi ci àdduna, waaye ngir sottal yeneen mbir yi ci àllaaxira, l'islam. Bu fekkee ne noonu la jàppee politique, fu mu mën di nekk dana ko sellal, ndax kàddu gum cay wax moo kàddu gum doon wax ci diine lay yemale. Lu mu cay def da cay pas-pasu liggéeyu, da cay yéene wàlla koy liggéeyal Serigne Touba foofu mu nekk. Su ko defee loolu, buñ ko jàppee noonu, kon bu boobaa li ñuy tudde ay masaalix fardiya mooy ay intérêt personnel yoo nitu murit ki moom da koy teg fële ci lu muy yëngu lu nekk, mu xam ne njariñam dëgg-dëgg mi ngi ci njariñul, mi ngi ci sottal li sëriñ bi bëggoon, ak lu mu sori sori mu way ca waaram fu mu ca yem, ña ca des wéyal liggéey bi. Kon loolu jàpp naa ne kon yoonu murit niki ay jëmm jàpp naa ne war nañoo def politique, war nañ cee tasaaroo, waaye nañ ko sellal ci charte yi ma jàpp ni man loolu laa jàpp ni war nañ koo bàyyi xel ci bépp taalibe murit bu koy def, moo xam ab sëriñ la wala bu dul sëriñ. Kon man damay tàqale yoonu murit ni ki ay jëmm ak yoonu murit ni ki autorité xalifa général. Léegi nag bu dee yoonu murit ni ki kilifa gu mag gi, loolu moom dama ci am tuuti ay dengi dengi léeg-léeg, ndax war naa def prise de position politique, am taxawaayu politique wala waru koo am. Jamono yii ñu toll dama ci xaw a am tuuti ay ragal ak tiitaange, ndax war na ko def wala waru koo def. Ndax mbooloo mu nekk seenu doxin léeg-léeg day jeexital ci jamono yi ñu nekk, di jeexital ci jëmm yi koy jiite, di jeexital ci jumtukaay yi ñu am. Jamono yi presse bi bari na lool, wax jeeg nangam yu bari bari na, ay pression yoo xam ne mi ngi am jóge fu nekk ci biir réew mi ak ci yeneen bitim réew, ni nitu diine ko wërta laal wàllu politique ak yeneen ak yeneen. Muy benn. Ñaareel ba tamit xalifa général de Mouride dafa jaboote waat, dafa jaboote ci ñi mu jaboote da cee am ay kilifay diine yu nekk ci yu yilif ay kër, am ñoo xam ne ci ay kilifay ci këri Cheikh si lañ bokk, yilif mbooloo. Ba ci saxu ñañ politique ñooñe da ciy am njaboot, seen ak njabootam dafa tasaaroo waat. Ku mel noonu du ma ne dafa war a bàyyi jamono bu nekk politique, waaye jamono bu ci nekk tamit war naa xool ndax jël taxawaay faral kenn, jàppale kenn jamono boobu intérêt mbooloo mi la mim jiite wala déet. Moo tax ci jamono yi ma ciy xaw a am ragal tuuti, ndax mbooloo mi ci boppam seenu melo moo may tiitloo, seeni melo moo may tiitloo, mbooloo mi ci boppam seeni melo daf maa tiitloo. Bennoo bi ci war a am dama ciy sikk sàkk jamono bi, ndax dëgg-dëgg bennoo bi dëgg-dëgg mi ngi fi. Wax ji moom dañuy dégg muy dañuy dégg dañ mel ne dana rafet, waaye boo settantelee yenn jëf yi damay sikk sàkk ndax bennoo bi mi ngi fi. Su ma sikk sàkkaa nag ne bennoo bi mi ngi fi, bennoo bi xaw naa des, day xaw a jafe mbooloo mu mel noonu yilif leen. Beneen bi ci des mooy jamono ji ñu toll, yëg-yëg bi nit ñi am ci wàllu politique ak niñ ko jàppe, niñ ko gisee ak niñ ci jàppe ne ñoo moom ci ñoo ci moom seen bopp, jox leen ci ndigal ñu def ko, dana jafe ci ñenn ñi, ndax ci seen bopp seenu kilifteef dañ koo xaaj ba noppi.
Wàllu politique moom digluwuñ la ci. Am na ñoo xam ne loolu lañ koy jàppe. Bu demee noonu nag, kon day mel ne am na groupe ci mbooloo mi moo xam ne moom waajul pour topp kilifa gu mag gi ci wàllu politique, ndax jàpp nañ ni ci domaine boobu du ci seen kilifa. Moo tax jamono yii ñu toll ak ni réew mi bindoo, ni àdduna bi bindoo, loolu sama xalaatu bopp la, damay jàpp ni kilifa gu mag gi moom jamono yii mu toll wërta feeñal taxawaay ci jàppale benn parti politique wala benn mbooloom politique. Kooku sama taxawaayu bopp la moom jamono yii ñu toll. Loolu nag firiwut ni saa bu yëngu-yëngu amee wala benn parti wala benn groupe politique bëgg lëmbe réew mi ci jàdd yoon mu delloo si, jotewuñ dara. Mooy ne kon nay bàyyi xel ñi yëngu ci wàllu politique, ku ci nar a jàdd mu delloo si la. Ni nga xamee ne ci xew-xew yi weesu woon, xew-xewu 23 juin bi, gisoon nañ taxawaay bi ci yoonu murid amoon, communiqué bi mu defoon lu baax la, lu ama am solo la, te moo ne taxut ci wàllu politique bi mu joxe benn consigne de vote, joxewut ndigal. Xëy na loolu moo ëpp intérêt jamono yii ñu toll ci yoon wi, ndax charte, ndax li ma wax, nit ñi léegi seen gisin ci wàllu politique dafa soppeeku, seenu ñor ci wàllu politique dafa sori, waaye tamit dégg ndigal gi dafa xaw a des léegi, yar bi dafa xaw a des léegi. Dañ fi gis ay jëf yoo xamante ne day doy waar. Jàpp naa ne ñaari mbir moom war nañ ko bàyyi xel. Bi ci njëkk mooy ni wàllu communication bi ñu am ci, ñu def ko ci anam bu rafet ba nga xam ne mbooloom taalibe murid yëpp danañ xam lii lu ko waral ak lu ko lal. Muy benn. Ñaareel ba, l'opinion nationale bi, mooy ra'yul amul watani bi, yeneen sénégalais yi tamit dana leer ci seen bopp ni taxawaay bi lee ko waral. Gis nañ misaal mi mu ci joxe woon, sëñ Abdou Lahad, jamono bi muy jàppale ki fi nekkoon Abdou Diouf, jamono yooyu ku déglu waxtaan woowa bokk na ci yim doon wax, dafa dellu ci démbi Touba, ni fi ndox ñàkkee woon ak ni fi courant ñàkkee woon. Bokkoon na ci li mu doon wax jamono yooyu, ku fa masaa gis luy xonq da nga naan jommi naa, bu guddee ku seen luy xuy da nga naan jommi naa. Mooy ne courant moom taxutoon ñuy wax. Ndox it bokk na ci lim ci waxe woon ci waxtaan woowa, bu ma juumut, ni amoon na ay jamono kuy sebete ay nit dañ koy war naan ko may ma ci ma naan, mu naan leen du ma leen mën a jox lépp ndax dama ciy wëgg sama jur. Bu ma juumut noonu la. Kon gis nga kooku foofu la ko tàmbale woon ba egsi ci ka fa njëkkoon a nekk ci nguur gi kii Senghor, li mu fi defoon ci nangami at, ak Abdou Diouf bi mu fi ñëwee li mu fi def ci nangami at ci wàllu domaine yëpp. Ba ca jeexital ba nag ci la door a dugal mbir mi. Kon gis nga li ñuy wax communication dafa baax, dafa baax ci mbir ba mbir mi leer. Kon loolu benn charte la ci boo xam ne bu ñu demoon ba war koo def it, plan de communication bu baax war na cee am. Beneen charte bi ci des mooy ni yeneen kilifa yi murid yi, ñi nga xam ne yeneen murid yi nga xamante ni dañoo jiite mbooloo, mooy yeneen kilifa yi tamit ñu waxtaan ceeg ñoom, jokkoo ak ñoom ci suuf, liggéey mbir mi ba mu ñor, bañ xam ne lii li ko lal lépp intérêt yoonu murid bu mag bi la. Ndax am na ci ñoo xam ne jiite wuñ yoon wépp, waaye nag bari nañ mbooloo lool. Su ko defee ñooñu tamit di waxtaan ak ñoom ci doxeen wi dana ci baax lool. Kon daal pour bañ a téye kàddu gi lu bari, yoon wi daal ci ñaar yooyu laa koy xaaj. Bu dee mbooloo mi moom jàpp naa ni dañ koo war a def, war nañ koo defi, waaye nañ ci sàmmanteeg charte yooyu ma jàpp ni man mooy moom lañ war a sàmmanteel. Bu dee kilifteef gu mag gi nag moom jamono yi ma toll moom dama cee xaw a am tuuti xel tey, xaw cee am tuuti lu may tiit, ndax ni mbooloo mi bindoo la, njaboot gi ni ñu bindoo moo may tiitloo. Moo tax ma jàpp ni moom xaw leen a kii moo ciy tane. Kon su ko defee loolu daal mooy ay xalaat yi nga xam ne amoon naa ci, muy rôle boo xam ne la rôle régulateur di delloo si mbooloo mi ci doxin bi war a doxee ak yooyu. Lii mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko ci dolli. Bu ñu yemoon ci rek li sëñ Amsatu waxoon doyoon na sëkk. Xanaa kay dafa fekk rek xasoon nañ tëral jotaay bi noonu rek. Kon ñoo ngi dellu di jégalu bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu tam taxaw na ci lu bëri ci li Paul Marty waxoon ci bu fi Sëriñ Tuubaa jógee. Mais loolu ko def taxaw seetlu ndax tubaab yi liñ doon ragal am na wala amut, nan xool ñaar ñi fi tubaab bi bàyyi ak ñi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi. Tubaab bi njiiti réew yi fi nekk ba kii fi nekk mën na ni ñooña yarub tubaab bi lan. Bu dee xulafaa yi nga xamante ni ñoom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi, nañu xool ñaar yi nga xamante ni moom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon muy ko may dénkaan, muy jumaa ji ak màggal gi. Bu dee jumaa ji, ki wuutu woon Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Moodu Moustapha, te di tubaab yi doon ragal ci pour ku ko wuutu, mooy defe naa mébét boobu Sëriñ Moodu Moustapha sori na ci. Ba tey mu am jumaa ji gën a mag daanaka ci Afrique de l'Ouest. Bu dee màggal gi itam dem na ba màggal gi mu fi bàyyi woon nekk xew-xew bi gën a mag ci xew-xewi diine ci àdduna. Kon defe naa bu dee côté boobu tubaab bi doon ragal, te itam li gën a am solo mooy ñi fi tubaab bi bàyyi dem nañ bay dikk di goor ci kaw ñi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi. Nga xam ne sax loolu mitti na tubaab yu bari ak xañ na ñu bari ñuy xalaate comme ñoom di wax ni république bi dafa goor. Te lu jiitu ci jamonoy Sëriñ Tuubaa ba ci nguuru Ablaye Wade, ku am seetlu xam nga ni murit yi daawuñu woon impliqué ci politique bi. Bokk na sax ci li doon xeexe tariixa murit mooy man damay jàng di murit, kii jàng di la neen, bu ma demee di wut liggéey ñu bañ maa jël ngir ne am murit la. Mais loolu ku ne xam na ni xëy na ci maanaam ci mayu Sëriñ Tuubaa loolu dem na ba tey njiitu réew yooyu fi tubaab bi bàyyi ñu ñëw di woote wu ak murit. Kon loolu point bu am solo la. Xëy na beneen bi may wax ci Touba mooy xaj na des fois dina doon victime ci est-ce que Touba bu doon laaj li mu moom ci réew mi, buñ xamee ni Touba gi fi Sëriñ Touba bàyyi woon ak fa mu ko jëlee léegi dem na ba nekk ci biir réew mi deuxième ville du pays, ñaareelu réew, ñaareelu dëkk ci réew mi sur le plan démographique ci wàllu ay nit yu fi dëkk ak wàllu économie. Te dañuy wax ni tey boo dee séddale néeg bi 30 nit nekk ci, néeg bi 15 nit nekk fi, néeg bi 5 nit nekk ci, boo leen yemalee ak séddale mooy tooñ nga. Touba même bu doon laaj li mu war a laaj ci réew mi teg ko ci anam googu rek mooy li mu war a séddu kenn waru ko séddu ndaxte mooy deuxième ville. Kon fi jara taxaw nag mooy fi Sëriñ Cheikh Mbacke daanele, mooy Sëriñ Amsa, man bëggoon naa ngay di may leeral est-ce que Touba wazn siyaasi bi mu amoon amatu ko, ndax amatu ko laaj la.
Njëkk mooy damay sant sama mbokk, sama mag al oustaz Cheikh Mbacké ci rectification bi nga xam ne apporté na ko ci xëy na ci bi muy développé, apporté na rectification bu nga xam ne def naa ko ci exposé bi. Mooy campagne électorale bi amoon en 1960, defe na dans les années 60 en tout cas, bi opposé woon Senghor ak président Dia. Ci exposé bi wax naa ne président Lamine Gueye, mais c'est plutôt président Dia moom la woon ci condition bi Sëñ Fallou tegoon ne ku fi ñëw jël engagement ci loolu danaa la jàppale. Effectivement Senghor la woon ak président Dia, Senghor jiitu ko fa wala boog ñëw jël engagement boobu. Muy précision bi ma bëggoon a leeral. Bi ci topp, man na ñaare xeetu exposé bu ma koy def, mawduu bi ñu ma jox du may bëgg di ko génn lool, ndax ay istitraadaat da lay dem ba da lay perdre fiilu raisonnement bi nga andi woon. Yow mi koy def dala koy perdre à plus forte raison ki lay teewlu. Moo tax du may bëgg toujours di jox génn tuuti toujours mawduu bi. Sinon mën nga ci jël ay exemple ci ay position politique yu nga xam ne ay marabu amoon nañ ko yoo xam ne duñ ay murit. Cheikh Tidiane juñu na ko, Oustaz Cheikh juñu na ko, dafa créé woon parti Solidarité Islamique defe naa. Ci élection yooyu opposé woon Dia ak Senghor te Sëñ Fallu faraloon Senghor, boo demee ci Tidiane Tiwaawan, waa kër si Alaaji Malick Si radiyallahu anhu, Sëñ Babacar Sy ci camp kii la faroon, dafa jëloon position defe naa ci kaw Dia la faroon. Alors loolu lu ma bëggoon a leer la. Donc moo tax man tudd moon yeneen exemple yu génn yoon wi ngir bëggoon comme que dañuy al muridiyatu wa siyasa bayna al maadi wal xaadir, dama doon bëgg toujours di indi exemple ci biir yoon wi.
Waaye de façon générale, kilifa yi réew mi bien avant sëñ bi am na ñu am résistance politique seen digg ak tubaab yi, lu mel ne Maba Jaxu Ba, lu mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall, nga xam ne ñoom jihaad armé lañ defoon. Jihaad moom ku ko tudd, tudd nga la politique. Alors beneen bi, sëñ Cheikh interpellé na ma ci début intervention, mooy ne ci exposé bi profit yi nga xam ne état bi ak yoonu murid am nañ ko ci seen jëflante rek laa indi, maanaam fawaa'id yi wala ijaabiyaat yi, indiwuma salbiyaat yi. Effectivement maa ko ci jublu ngir da doon bari lool te dama ci am ay gis-gis yu baree bari yoo xam ne xëy na waxtu wi du ko doon maye. Benn bi ci topp, man dama bëgg toujours de respecter timing, donte léeg-léeg fii moom yoonu murid xam nga da ngay programmer say programme yàgg, sa kilifa ñëw jël sa programme nga tënku ci moom. Maa ngi doon suuraale ni sëñ Cheikh Mbacke mooy ñëw ci beneen aspect bi, te niñ ko tëggee woon dafay mel ne maa waroon a jiitu pour ñëw ci li weesu, moom mu ñëw ci li teew. Donc maa ngi doon sóoraale wàllu temps bi ñu joxoon, ñun ñaar ñëpp ñu amoon waxtu pour mën a développer li ñu préparé woon. Surtout maa ngi doon bàyyi xel déjà Oustaz Ahmad ci jokkoo yi waxoon na ma ne dina am ay intervention, maa ngi doon sóoraale aussi ñi bëgg a intervenir am temps bu yaatu, fekk danañ mën a def li ñu bëgg a def lépp. Gaa ñi danañ egg si, danañ terminer istinfad seen jadwalu amal te duñ fi guddee. Moo tax ñu indi moon salbiyaat bi. Bu ngi see fa ay sax bàyyi na yu bëree bëri yoo xam ne ginnaaw bi dama mujj supprimer ay jàpparoma yu bëree bëri. Li ma préparé woon ëpp na lii, mais loolu laa ci doon sàmm, dama supprimer woon yu bëree bëri parce que day doon ay détails yu bëree bëri. Am naa man na tuuti taxafuz ci mawqif bi sëñ Cheikh njëkk a mujj wax léegi, mooy ne moom gisut ci jamono bii ñu toll ak ni jamono ñu ubbikoog léegi ak média yi wax sa xalaat yi nangam ak nangam, kilifa gu mag gi al qiyaada al ulya di jël ay mawaqif xaasima ci ay qadaaya siyaasiya yoo xam ne xam naa baax li muy ragal mooy ay contradiction, ñu dem ci rajo yeeg nangam nangam di weddi suñuy kilifa wala kilifa gu mag gi wax mu tebbee ko, te loolu li mën a jur ci néew dooleeg kàddu gu wàcc suuf ak yooyu yëpp. Mais man gisuma loolu. Man dama gis ni dafa am ay préalable yoo xam bu matee loolu mën naa bañ am, te même loolu bu amee sax c'est pas grave, c'est pas du tout grave. Sëñ bi joxe ndigal ne nañ faral nañ wooteel diw, ñu gañee diw moomee, garaawut. L'important mooy au moins moom jël na position au moment opportun. Maanaam li garaaw mooy mbir nga war caa jël position ba noppi noppi ca. Te justement li tax espace bi ubbeeku, gone yu bari dem ci rajo yeeg télé yi di jël ay position tranchée ci turu kilifa yi, c'est parce que ñi waroon wax dañoo waxut ci jamono boobu. Préalable yi juñu na ko sànq, mooy ni doomi Sëñ Tuubaa yi jiitu woon, Sëñ Fallu ak Sëñ Abdou Lahad, dañoo jëloon ay position tranchée à un moment très critique ci wàllu politique. Sëñ Fallu ba mu naan may Sénégal jublu maanaam ñëpp maa leen yilif, xamu leen ay murit ak ñu dul ay murit ci, ay jullit ak ñu dul ay jullit ci, waaye dafa wàccuwaay bi mu am la bëggoon a wane mooy ñëpp laa uuf. Waaye bi jël position jotee ci mbir daf koo jël tranché ko. Ba mu koy jëlit am na ay murit yoo xam ne ni ànduñu woon ak Senghor, am na ñu àndoon ak président Lamine Gueye, président Lamine Gueye. Waaye même bu Lamine Gueye jàlloon, Sëñ Fallu am na mérite, mooy il a su prendre ses responsabilités au moment où il fallait. Loolu la kilifa war a def. Sëñ Blaat la même chose. Donc man doon naa gis ni y a des questions nationales yoo xam ne ñun suñu xiyaada dañ cee war a jël position, ñun ndongo yi, enfin ñun mbooloo mi leen topp xam ne fii lañ ci féete. La koy jiitu nag effectivement mooy li mu wax, mooy ñu diisoo ñañ ko war a diisool, ñañ ko seqal, diisoo ko ci suuf, togg ko ba mu ñor, daal di jël ay ba noppi. Li ma waxoon sànq juñu naa ko ne président des États-Unis bu jëlee décision président la ñuy wax, waaye ay borom xam-xam yu bare ci xalaat. Loolu dafa jot nag yoon yi ak ñii jamono changé léegi, doone yi wuute. La woon jamono Sëñ Fallu du jamono Sëñ Abdou Lahad, la woon jamono Sëñ Abdou Lahad du jamono ji. Mooy yoonu mu am ay hayat yoo xam ne ci lii la ñuy liggéey ci wàllu jamono, di doon ay doomu yoon ñoo xam ite yoon wee leen ñor, ci la ñuy xëy di ci gontu, di xool fii situation bi di toll ci wàllu àdduna ak ci wàllu àdduna bi ak ci monde islamique, ñuy informer sëñ bi ba nga xam ne sëñ bi jël ay décisions yoo nga xam ne dafay engagé toute la communauté, mu jël ko ci xam-xam bu leer a leer. Te yoon am na doom yooyu ñoo xam ne nii loolu rek ay borom xam-xam lañu, ñu yewwu lañu, ñu topp actualité lañu, te yoon wi doo nga leen ñor. Ñooñu lañu waroon a jegeel sëñ bi. Lii tax jafe-jafe am mooy ñoo xam ne seen intérêt dong nga leen ñor, lëkkaloog ay politiciens, doon ay dealer, di càmbar ay ay ndigal yoo xam ne seen intérêt bopp moo leen tax a jug, daal di koy passé comme quoi sëñ bi moo joxe ndigal. Ndigal yooyu damay wax ne su jibee balaa murid yi analyser bay lànk, seeni xol yi njëkk a lànk. Li tax gaa yi di weddi ay ndigal mooy ndigal yi sëñ Tuubaa taxut, waaye ndigal yi sëñ Tuubaa tax ñu diisoo ko ñañ ko war a diisool, waat naa ci Yàlla murid danañ ko jëfe.
Bon, beneen bi ci topp mooy condition yi mu wax, mooy li ma junj sànq. Effectivement tawaasul bi daa mënta ñàkk, diisoo gi, parce que les décisions unilatérales mooy jur yu bëree bëri, parce que am ñoom dañuy am ay yëg ay frustration, dañuy yëg ne génn nañ leen ci lu ñu waroon a bokk. Ñooñ bu leen neexee loo jël du leen engagé. Beneen bi ci topp te foofu laay terminer, oustaz Faqat Fekk, mooy li nga junj sànq ci murid yi ni ñu doon xeexee ci administration bi ba nga xam ne yéex nañ cee dugg ba yéex ci am ay occupé ay poste. Effectivement misaal bi mooy la ci laa doxoon ci lettre yam recevoir woon ci ay murid yu daan liggéey RTS, ne dañ leen daan xatal, dañ leen daan xeex, ba mu waxoon waxam joojee ne bu yoon bu fekkee rajo bu fekkee directeur bee ko moom wala ku ko mën a moom, bu dee Sénégal du ko moomatu nañu leen ñu def ko rajo bi jigéen wala rajo Mali ba ca Mali, ba murid jóge woon ca boycotté rajo yi rajo Sénégal. Loolu effectivement lu yàgg yàgg am la. Moo tax li oustaz Cheikh Mbacke wax, man gis naa ko, mooy engagement bi. Ñun dañoo dem engagement ci politique, mais engagement bu wuuteeg nag boo xam ne mooy bii nii, c'est-à-dire ay intérêt particulier moo koy lal. Ñun ñëpp intérêt général daf ñuy tax a jóg. Kenn ku nekk booy yëngu ci politique nga def ko pour servir l'intérêt national, l'intérêt général, waaye tamit ngay tenir compte bu baax ci les intérêts supérieurs de la confrérie, maanaam intérêt al masalihul ulya lil muridiyya. Ak it mu wax surtout li mu mujj wax te mooy nga nekk ca noo xam ne yow liberté ba ñeneen am ci def lu leen neex, parce que ay tubaab leen jàngal, ay dongay tubaab leen jëw sañoo loolu ni Sëñ Tuubaa jàngalee ci ay teggin, ci worma, ci respecté keneen, ci nangu xalaat bu wuuteeg sa bos. Yooyu yëpp murid bii def politique da ko war def. Asalaamaaleykum.
Xam naa li may wax moom lu gàtt la sax, li am rek loo xam ne lu may dëgërale waxi sëriñ Almufattish sëriñ Cheikh Mbacke ci xiyaada boobu, te mooy neutre, maanaam bañ a wane péete. Yaakaar naa ci biir waxtaanam wax na ne maanaam xëy na pas-pas ba ñi àndoon ak sëriñ ba ak ñi ko jege woon am, mi ngi sikki sàkka ba xam mi ngi am ba léegi wala déet. Man nag lu wax jooju dama koy dëgëral, ndax ñun ñëpp bu ñu seetloo am na jamono yoo xam ne daan nañ gis nit tibb ay xal ci loxoom du ko wàññi dara, fekk satala gu tàng mu yëkkati ko naan du ko wàññi dara. Kon day mel ni jamono yu am na lu leen daan saxan, noonu la ko mën a tudde. Loola day mel ni moom tam damay laaj ba xam ndax loolee mi ngi am ba léegi wala fa mu toll na nga fay toll ba léegi. Xëy na moom dem disparaître complètement, waaye loolu kon day mel ni ci côté doy na waar, baritul. Waaw, beneen bi ci tege mooy wàllu xiyaada gi. Day mel ni léeg-léeg mawqif da koy laaj, benn mawqif boo xam ne moom boo gisee ni mu demee loolu la laaj, ndax day mel ni am na ku fi ñëwoon ci njiiti réew, am projet yu mu fi amoon, ñuy waaj ay élection, waaye dañ ne ko mën nañoo bàyyi ba élection yi jeex nga doog a yeggale liggéey. Loolu waxut saraaxatan, waaye bari na ñoo xam ne dégg-dégg bi ñu ci am mooy comme nee na ko bu élection yi jeexee nga yeggalewaat liggéey bi, loolu yaakaar naa ab junj la bu doon wax ju leer itam. Waaye am na beneen boo xam ne wax nañ ne ab délégation yi ñëw nañ, te mooy bi mu bu mujj bi nga xam ne moom la doon def ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf, ne ko dañoo bëgg a xam sa péete, ñu jàppale la. Te ñooñee li doonoon seen yitte mooy xam fan la féete bañ contre ko. Waaye lam leen wax ci saase mooy maanaam mooy li sëñ bi wax léegi ne ko mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp liñ bokk bëgg, maanaam seen mbooloo ya ànd ak ñoom, buñ ma ci ëpp, maanaam bu ma leen ci ëppalewut ñoom ëppalewuñ ma ci. Xaw ma xam ne li ma bëgg a wax déet, maanaam ñi ñëw di sàkku réew mi kenn ku ci nekk mbooloo ma ànd ak yow, bu ma la ci ëppalewut ëppalewoo ma ci, lu mel noonu ma feeñal ci sama péete dana jafe. Nga xam ne foofu kon mawqif xiyaat la fa taxawee. Beneen bi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne xëy na mën naa waral buñ joxee ndigal ñu inxiraaf, dafa bari ñoo xam ne ni ma ko mën a waxee, maanaam saqaafa bi ñu war a am ci politique dafa des. Dañuy gis fii koo xam ne daanaka mën nañ la ne ak dundam ba ni màggat ci politique la ko def, moom nay coow di dugg ci oto ka wàcc, looloo ko ci neex, xamul fu mu war a féete ak fu mu war a féete, mënta tànnal boppam. Loolu itam bu boobaa maanaam boo tànnee it maanaam bu ndigal jibee ñooñu, loolu nga xamante ne bii ñàkk am saqaafa ko doy ci politique ak xam fan la ñuy war a fare, looluy feeñ ci li nga xam ne mooy ci ñoom ba nga xamante ne bii mën naa indi li nga xam ne mooy déng-déng. Xam naa loolu rek laa doon junj, di sant bu baax, di gërëm bu baax, di jéggalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Damay wax ne taxawaay bii jamono bii rek la, maanaam suba su ma gisoon ni njaboot gi na ma la ma bëgg ci ñoom wala la ma doon séntu ci ñoom gis naa ko ci ñoom, taxawaay bi day soppeekuwaat. Waaye fu mu ne njaboot gi laa xaw a amum tiit. Kon doonut ni néew ma jamono bu nekk nii la war a doxe, waaye su njaboot gi delluwaatoon bennoo bi gën a dëgër, Yar bi gën a fës, topp ndigal gi gën a fës, ñor gi ci wàllu politique gën a fës, jàpp naa ne bu boobaa tamit mën naa soppeeku. Muy benn. Ñaareel bi tamit, ñaari kilifa mën nañoo wuute aw taxawin ca kenn ku ne am dëgg. Ñi jàng ci taarixul lislaam, yonente bi ba mu yónnee saxaaba yi radiyallahu anhum ni leen bu leen jullee takkusaan lu dul barab sàngam. Ñii dañoo julli ci yoon wi, ñii dañoo xaar ba julli ba egg door a julli takkusaan, ndax wuute ay déggin ca wax jooja. Ca bañ ñëwee ñoom ñaar ñëpp la jox, ñaari kuréel yëpp la jox dëgg. Kon néew ma kilifa gu mag gii fi weesu ca defoon lii wurutoon a def lii, néew ma kii fi nekk ca def lii wurut a def lii. Waaye dama ne jamono jii ñu toll, jàpp naa ne intérêt yoonu murit ak ni ma gisee njaboot gi, jàpp naa ne fu mu nekk nii waxuma ñu bañ a feeñal taxawaay ci yenn xew-xew yi, waaye jàppale benn parti politique laa wax, te loolu tamit il faut que ñu ràññale ko. Jàppale benn politique, joxe ndigalul votel benn parti politique laa ne jamono yii ñu toll ak ni njaboot gi bindoo, ragal naa ne du gën ci doxeenu yoon wi. Léegi nag ay xew-xew moom bu amee manees naa cadré waat gars yi, wax nit ñi ne ñu dellu siwaat comme niñ ko defoon ci 23 juin ba ak yeneen ak yeneen. Loolu laa bëggoon a gën a leeralaat, di rafetlu bu baax kàddu yi fii sëñ Amsatu yëkkati, ndax lii mooy neexal jotaay bi.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant bu baax Sëriñ Hamza ak Sëriñ Cheikh Mbacke ci waxtaan wu am solo yi ñu fi def tey. Am na diggante yu gàtt yu ma génn, wóoru ma ba xam li muy bëgg a wax wax nañ comme déet, waaye daal li ma bëggoon a wax mooy bi sëñ Amsatu waxee ba noppi, ñu ne sëñ Cheikh ci ëllëg lay wax, neewoon naa kon waxuñ ci tey, waxuñ ci tey laa waxoon, waaye xëy na sëñ Cheikh dabaatal na ci dara. Lim xàjjale it am na solo, ndax sëñ Hamza waxam li ci ëpp dafa jëm ci taxawaayu kilifteef gu mag gi, taxawaayu kilifteef gu mag gi li tàmbalee ci sëñ bu mag bi ak ñi ko wuutu ginnaawam ba ci sëriñ Abdou Lahad. Waaye comme ñaari wàll yooyu itam mënut a ñàkk ñu bàyyi ko xel, kilifteef gu mag gi ak njaboot gi itam nag, taxawaayu kilifteef gu mag gi ak taxawaayu njaboot gi. Man nag, man li ma gënal man mooy kilifteef gu mag gi di am taxawaay, di am taxawaay, ndax bu koy def dana aaraale njaboot gi. Ndax bu kilifteef gu mag gi amul taxawaay, bàyyi njaboot gi ñuy dem ak seen bopp rek, mën nañoo dugg ci loolu du gën ci ñoom. Te loolu buñ newoon tey, bu ñu àggoon ci tey moom, tey looloo ci gën a fés tey. Tey mooy ginnaaw Sëñ Abdou Lahad. Ginnaaw Sëñ Abdou Lahad li gën a fés mooy kilifteef gu mag gi bañ a am taxawaay bu fés, njaboot gi nag ñoom di lijjantil seen bopp. Ndax it loolu la, njaboot itam dañ koy taxawu, ki ko taxaw mu bàyyee koy mbiram, mu lijjantil ko ko, wala mu jéem a lijjantil boppam. Bu fekkee kilifteef gu mag gi amul taxawaay bu fees nag, njaboot gi ñooy jéem a lijjantil seen bopp. Te loolu yu bari da ciy juddoo nag. Man li ma gis mooy ñu bari buñ lijjantilee seen bopp, dana am ay lor yu cay juddoo. Li sëñ Cheikh di ragal ci naan est-ce que dëgg-dëgg bennoo gi am na, est-ce que kàddu gi dëgg-dëgg, déggal gi est-ce que dëgg-dëgg am na, loolu fi ñu koy gën a ragale mooy buñ bàyyee nit ñi ñuy lijjanti seen bopp. Te mi ngi am kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, kii wax lii, ku nekk jël engagement boppam, kilifteef gu mag gi mel ne ku leen di seetaan. Loolu mooy li ñuy tuddee mel ne spectacle la ji joxe, mooy mel na ñi ci des dañuy seetaan ñuy xëccoo ci seen biir ak di weddente ak di ku nekk di jaay daraja wala di jaay kilifteef wala di jaay mbooloo wala yu mel noonu. Bu kilifteef gu mag gi amee taxawaayu boppam nag, bu boobaa dana aar njaboot gi ci yu mel noonu. Taxawaayu boppam bi nag jàpp naa ne du comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek ne mooy far, firiwut far wala jàppale, Jàppale parti politique wala farak parti politique, waaye lim naan taxawaay jëmmi jamono nga am taxawaay loolu rek la. Ndax foog naa li sëñ Amsatu wax yi sëñ Fàllu ak sëñ Amadu Laat yépp, seen taxawaay mooy jamono dafa jot, taxawaay jot ñu taxaw seenu taxawaay. Mooy élection dafa jot, fañ gis ne fa la njariñ li ëppee ñu féete fa wane ko, wax lu tax. Te muy lu am solo lu mu wax noonu, muy wax lu tax. Kuy ragal a juum nag, kilifa bu ragalee juum du def dara. Kuy ragal a juum wala ragal ñu diingat ko du def dara. Sëñ Abdou Lahad bi mu fiy defit dañ ko daan diingat mu di ko yëg, waaye teewut xam na ne mooy wàllam. Bi mu waxee loolu ci 88, booba xalaat yi bari woon na ci. Am na ñoo xam ne sax seen xalaat du jëmut ci ne sañuta digal nit ñi ñu woteel kenn, jëmut foofu. Waaye xaaj na fam ko àggale ne man daal ku ko defut dama jàpp ne war Sëñ Tuubaa la. Ñenn ñi loolu lañu réyal, moo xaw réy ci ñoom, lañ jàpp ne ëpp na. Loolu lépp xamoon na ko. Bis bi mu jàllee am na kilifa gu ñëw di ko junj daal, di ko wax fi xalaat yi yeeg nit ñi ak seen wax yeeg yooyu. Mu ne ko man daal sëñ diw, man daal li ma xam mooy ku ñu jox paaka dañ laa rendiloo. Loolu mooy responsabilité rek lay firi, mooy kuñ jiital da nga war a jël seen responsabilité bu jotee. Boo juumee sax di jëli responsabilité, di juum léeg-léeg moo gën bañ a juum ba tax doo jël responsabilité benn yoon. Moo tax man li ma jàpp dëgg-dëgg mooy kilifteef gu mag gi moom daa war di am taxawaay bu fees bu jotee. Loolu firiwut ne saa bu élection jotee rek daa war a wax ne nañ woteel diw, waaye bu jotee, bu ko laajee, léeg-léeg mu laaj ko nag, léeg-léeg yëf yi jaxasoo jaxasoo goo xam ne dana laaj njaboot gi nag ñu joxañ leen fenn, buñ ko deful yëf yi da jaxasoo. Moo tax jàpp naa loolu moom lu ci baax la, kilifteef gu mag gi bu ko laajee muy joxañ njaboot gi fenn.
Dama fee tiim benn lettre boo xam ne Cheikh Sidiya moo ko bindoon tubaab yi ci mbirum sëriñ bi, daal cay wax ne ko: fa inna al miskina Muhammadu Bamba laysa min suyuxi Sudan alhamqa allazina isa sabiu taqaw wa afsadu fil ard. Sëriñ bi bokkut ci sëriñi nit ñu ñuul ñi nga xam ne saa yu ñu suuree rek bew yàq kaw suuf. Loolu nag bu ko ku mel ne Cheikh Sidiya waxe, mu des ba tey jox ko ku mel ne tubaab bi, dafay tegtale seetlu gu sew goo xam ne nit ñu weex ñi ñu ngi koy seetlu nit ñu ñuul ñi. Waaye remarque bu am solo boo xam ne seetlu nañ, teel nañ koo seetlu ci sëriñ bi ne bokkut ak ñi fi jaaroon, waaye lim nos itam bokkut ak liñ ko doon fooge. Moo tax bi ko tubaab bi tontoo dane ko: dégg naa li nga wax, waaye liñ doon njort mooy jot nañ ci taqaarir yi ñu jot ne sëriñ bi jël na wirdu tijaan, te ku ko mas a jël fii ci xarbu Soudan dal na ci suñu kaw ci ab guerre. Kon ñu gis ne li tubaab yi doon seetlu ci ñun, ñun day mel ne seetluwuñ ko bu baax ci suñu digganteeg tubaab bi wala naar bi, te loolu mu jural ñu problème yu bare bare bare, ndaxte lu bari ci suñ njaboot gi tubaab bee leen yar jàngal leen wala naar bi yar leen jàngal leen. Bu fekkee ne seetluwuñu bu baax la ñuy def ca ñoom rek, suñu dellusee mën nañoo bañ a xam seen bopp, mën nañu bañ a xam seenu réew ak seen culture ak seen lépp. Ci loolu laay duggee ci li oustaz Cheikh Mbacke Niang wax ci benn terme rek bu gàtt. Dafa wax ne am na kilifa diine goo xam ne demoon na ba mel ne wàññi na mbooloom bay diingat wala muy gam-gamleeg kàddu kilifa gi. Waaye ci baatu kilifa diine gi rek laa bëgg a taxaw. Mooy day mel ne koo xam ne dem nga ba wax ne mbirum diine ji xàmmeewuma ci lu dul waaw ndax dafa niroog neuf. Day mel ne tuddee ko kilifa diine ci jataayu bu mel nii itam, donte xam naa bu baax xam nga ni ñuy nekkee kilifa diine, Dana tax ñu bàyyi, war naa tax ñu bàyyi xel yu mel noonu. Te yooyu li ñu ko yóbbee mooy tubaab bi yaral ñu, delloo ñu ko. Wala li ko yóbbee mouridisme bokk na ci ay gàllankoori mouridisme mooy tubaab bi yaral yar njaboot ba noppi delloo ko ko. Ñu dem ba ñëw yilifaat Touba ci wàllu administration. Kon yooyu day mel ne yu ñu war a bàyyi xel la, yu ñu war a bàyyi xel la ba nga xam ne danañu suñu digganteeg tubaab bi, ndaxte bëre bi yàgg na te dafa mel ne sëriñ bi sawra silmiya la def, waaye nag dañoo déggut ne ba tey sawra bi dafa war a continuer, dafa war a continuer ginnaaw fi ko sëñ bi bàyyi muy fondement bi, ñi ko wuutu wuutu ko, lu war a continuer la. Loolu xaj na waxtu wee gàtt, waaye lu ñu war a mën a développer la. Beneen bi mooy ñu seetlu ne sëriñ Fallu Cheikh Abdoul Ahad dafay mel ne jàppale wu ñu ab parti politique, waaye nit ak i gëm-gëmam ak i principe lañ doon jàppale. Masalan daf ne Senghor ak Dia ku fi ñëw wax lu jëm ci liggéey bi kooka laa jàppale. Kon xam nga ne de la départ jàppale wut kenn, day nit ba gis nit ki exprimé wu wax ay xalaatam mu soog a nag xool fu mu jëm. Gën naa leer bi Senghor Abdou Diouf ñëwee, Sëñ Abdoul Ahad gis nañ ci expression bi mës ta déggoo ak Senghor, da doon wax naan dama ko bàyyi lu mu bëgg ma bañ ko, lu mu bañ ma bëgg ko, ba mu xam ne duñ dem mu dem. Bi Abdou Diouf ñëwee, Abdou Diouf la teg loxo, te ak Abdou Diouf ak Senghor même parti la, même parti socialiste la. Donc kon jàppale wutoon jëmmi parti bi, mais nit ki la doon jàppale. Abdou Diouf itam bi mu ko laataan jàppale daf ko wax ñett, ne ko bind nga bàyyi ci yoonu murit, wax ma luy ci sa xalaat. Ñaareel ba nee nañ ko bañ Sëñ Tuubaa nga, ñetteel ba nee nañ ko soxat nga. Ñett yi nag danaa la ci wax bu ci nekk lu ci nekk ba ma xam ci sa taxawaay ma soog a jëflanteeg yow. Mu ne ko mbind mi moom tubaab yi ma ko santoon, ndax kon su ma ko nanguwutoon li ma doon wut du ma ko am. Mu ne ko bañ Sëñ Tuubaa gi nag, mu ne ko luñ ma tuumaal la. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne mook sangoo essence dugg ci daayam. Mu ne ko kiñaan gi nag kaay ma wax la ci lenn, kiñaan ci gaynde lañ ko gën a xame, waaye saa yu duggee ci dëkk nit ñëpp danañ daw dugg seeni néeg, waaye na xam ne ragal bàyyiwu leen fa, ay pexe leen fa ba saa yuñ génnee dana tëdd. Abdou Diouf ne ko dégg naa message bi, ca loolu la seen jëflante départ.